Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Waaw, gars yi, dañu bëgg ngeen focus nag, focus leen. Ah, Bazoum recevoir nañ ko Champs-Élysées. Ah, IBK recevoir nañ ko Champs-Élysées. Ali Bongo, monsieur Make Noise, recevoir nañ ko Champs-Élysées. Donc buñ fa recevoir Amadou Julde Ba, loolu wake up call la war a doon pour Sénégalais yi. Daanaka mu sell mi, lii yëpp waxoon nañu ko ba pare. Nous, on était préparé pour ça. Focus leen, focus leen. Ci suba ba léegi maa ngi gis ñuy tasi photo Amadou Julde bay joxante loxo kenn fële ca Champs-Élysées. Loolu yëpp misaal la, parce que ñi mujjee jox loxo waa ji ci Champs-Élysées yëpp, anañu fu ñu mujj? Donc xam nga, yenn saay maanaam dafa am loo xam ne day servir leçon. Maanaam yow da nga koy xool mu servir la de leçon. Du noonu? Maanaam ñi ñu recevoir Champs-Élysées ci at yi passé yëpp, gis nañu fi ñu mujj. France dafa nekk ci maanaam mission. Donc mission boobu ko dese, il faut ndeysaan mu jéem a xool nu mu ko capturer. Ñoom amuñu pexe, woowuñu Amadou Ba France pour may ko ay milliards, pour defal ko dara. Dañu woo Amadou Ba tout tout simplement France pour laaj ko ndax bu ñu fexee pour luubal élection yi Sénégal wala def lii forcé jël élection yi jox la ko, ndax di nga continuer jël alalu Sénégal bi jox ñu ko. Loolu rek moo leen fa yóbbu. Te du Amadou Ba rek moo dem. Li ngeen ci war a xam, Amadou Ba dafa dem mu yóbbaale coggalam gi yëpp. Est-ce que vous savez que ils sont au moins une délégation de 100 personnes? Maanaam Amadou Ba day dem yóbbaale ay xaritam, yóbbaale ay am di jàmmam. Avion bi dañ koy feesal tepp, yàq alalu Sénégal. Xam nga loolu yëpp lan lañ ci war a am ñun comme jàngat? Billaahi, mooy Yàlla mi ngeeg ñun, Yàlla mi ngeeg ñun, Yàlla mi ngeeg ñun. Billaahi, wallaahi, tallaahi, Yàlla mi ngeeg ñun. Donc nañu góorgóorlu. May ne Sénégalais yi, focus leen encore, mobilisation bi takkarnaase, parce que fi mu toll nii xam nañu, ñoom ñu ngi xool li xew Sénégal. Xam nañu ne les Sénégalais sont déterminés à se débarrasser de ces bandits. Ñoom xam nañu loolu. Macron daf ñoo mës a dafa mën a fal Amadou Ba. Noppalu leen, Yàlla mooy fal, te Yàlla miy fal xam nañu ne du fal Amadou Ba. Donc ñun nañu concentré wu. Fan yëpp gis ngeen leen ñuy jëfru ci télé yi, lu ne ñu ngi koy def. Diversion la rek. Concentré wu leen sur l'essentiel. Allez chercher vos cartes d'identité nationale, allez chercher vos cartes d'électeurs. Préparé wu leen, nañu préparé wu rek. Léegi yàggatul. Nee naa leen, ku bëgg xam kuy daan ak ku dul daan ci làmb, yàggatul. 24 février, c'est demain. Donc dem leen jëli seeni carte d'identité. Incha Allahu Rabbi, bu soobee Yàlla, léegi mu leer, léegi mbir mi leer. Fi mu ne dañoo jaaxle complètement. Li ngeen gis ñuy def nii yëpp ay film la. Dama jàpp nag comme ni ngeen ko gisee, mënumaa wane lépp, waaye incha Allah live bi ci kanam lay doon. Bu soobee Yàlla dinaa ñëw defal leen benn live bu am solo, indil leen bépp maanaam firnde bi nga xam ne moom ngeen soxla. Borom giri-giri bi tamit, yéen tamit waa France, xanaa nag yéen tamit, ah, assuré leen, parce que fii Amérique moom muus du fi naa ne ñeex. Ñoom xam nañu loolu, ils le savent. Donc yéen tamit, s'il vous plaît, fële lijjantil leen ñu ko. Waay waa, salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.